Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Fii la waxoon ni fii ma taxaw man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sama néeg bële mi ngi bokk ci jardin aljana yi. Tabarakallah Muhammad, fii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fii lañ ko denc moom sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga tapis vert baa ngoog, fii moo bokk ci jardin aljana yi. Ñi fi ñëwagul yàlla nañ fi ñëw, ñi fi ñëw ba noppi yàlla nañu dellusiwaat ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu, barrière baa ngoog, sunu waa ji, sunu soppe bi, soppe yi ñëpp, sunu cofeel ci moom yàlla na ko Yàlla gën a dolli moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waajàngoog, waajàngoog, sallallahu alayhi wa sallam. Waajaa ngi nii, mi ngi noonu, Alaaji Limaan, waajangoog, sallallahu alayhi wa sallam. Sang bangoog moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Pavillon bu vert bangoog, mi ngi noonu, waajaa ngi nii alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi nii, fee la tëdd Sidna Abubakar, Sidna Omar, moom yonent.